Bismillahi arrahmani irrahim. Ñu ngi fas yéene waxtaaneeg yéen ci jaamu Yàlla gu màgg gi ñuy wax al i'tikaaf, te mooy saxub diir ci jàkka ji, yéene ca jege Yàlla tabaraka wa taala ak taxawee ay jaamu yu faccantikoo ñeel Yàlla subhaana. Jàng nañ ci Saxiix Muslim, Seydina Abdullahi doomi Seydina Umar, yal na Yàlla boole leen gërëm, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yactakifu fi l ashri al awaaxiri min Ramadan. Ki Yàlla yebal ci ñun alayhi salaatu wassalaam te royloo ñu ko, yonent daan na observer li'tikaaf ci 10 fan yu mujj ci weeru koor. Xataa imam Buxaari ci riwaayam dana wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf daa def li'tikaaf weeru koor wu nekk 10 fan yu mujj, waaye ci mujjug dundam, at mim tàggook ñun, nee na def na ca li'tikaaf 20 fan alayhi salaatu wassalaam. Li'tikaaf nag, mbokk yi, boroom xam-xam yi wuutee nañ ci ban durée mooy durée minimum, temps minimum bi nga mën a def li'tikaaf. Li ëpp ci boroom xam-xam yi nee ñu temps ba amut limite, ndax yonent bi limité wut sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na lenn ci ñoom ñu ne mënta manqué bés, ana na nekk bëccëg ak guddi. Bu dee madhabul jumhur, moo xam madhabu Abi Xanifata wala madhabu Shafii wala madhabu Ahmad ibn Hanbal, ñoom nee ñu durée bi bu guddee bu gàttee yépp baax na. Am na nag riwaaya bu jëlee ci Abu Xanifata ak waxi lenn ci malikiyatu yi yu wax ne mënta manqué bés, dafay nekk bëccëg ak guddi. Am na sax ñu wax ne ci ñoom dafa war a ànd ak koor. Waaye daal gannaaw yonentu sallallahu alayhi wasallam limité wut, soo mënee def 20, soo mënee def 10, soo mënee def benn bés. Boroom xam-xam yi nga xam ne sax wax nañ ne durée bi gàttaay bi amut limite, ñu bari ci ñoom wax nañ ne xataa ànd ak loolu yëpp sopp nañu bu manqué bés. Kon nag yonentu sallallahu alayhi wasallam daf daa def li'tikaaf. Yàlla ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajidi, muy li'tikaaf. Te xam nañ ne li taxoon yonentu sallallahu alayhi wasallam daa ko def wala bokk na ca mooy wut laylatul qadr. Moom mi Yàlla topp dara kat, moom mi nga xam ne ci barkeem la laylatul qadri amee, wut laylatul qadri jaraloon na ko loolu. Kon nag mbokk yi, ñun ñëpp nañ wut laylatul qadri. Moo tax yonentu wax na ci beneen xadis ne taxarraw, na ngeen wut laylatul qadri fil ashri al awaaxiri, ci 10 fan yu mujj yi. Bul nangu ku la ne tey la wala suba la wala gannaaw suba la ba tax nga sàggane yeneen bés yi. Li'tikaaf it dafa nekk retrait spirituel boo xam ne daf laa dimbale nga gën a jege sa borom, bàyyi un peu yi la wër ngir ki la wër te gën laa jege kumoo kumu, gën laa jege lumoo lumu, te moom rek nga war a sàkku ngër mandem. Yal na Yàlla defal dégg, defal ñu topp, defal ñu bépp yiw bu nekk ci laylatul qadri ak ci koor, musal ñu ci bépp musiba fu mu mën a nekk ak nu mu mën a nekkee. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amin. Barakallahu fiikum.